أجابني رب السماء على دين الذي سما ومن قاد للسماء ونعم ما لي قسما.
Ilahi allazi alquranu qad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawi nawali alwali. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ashkuru rabbi ala ma qaada lana alqadima shaykhuna fanqaada fa nicmatu rrahmani la tuaddu walam takun tuxsa wala tuxaddu. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk al imaam Ñang moo delsi waat di jotal ab nuyoo ab ziyaar, di ci jiital Cheikh Seydil Muxtaar, di ñaan suñu boroom gën ko fay yàggal, yàggal ko fi suñu kanam, mu ànd ak wér ak wérle ba lépp lu mu yéen ci liggéeyal Serigne Touba mu def ca wax ca lu kawe njort yépp. Fas yéene ñëwaat ci seen jotaay bii ñu miin seq ak yéen ci 7 waxtu yu tegal 30 minute ci suba ba 8 heures di 8 waxtu. Ñuy fas yéene rek di ko jagleel xalifa Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ngir jubli ci rek gën a jàngat seen nekkeen wu sell wa, mën a root ci seen jikko yu rafet ya, ngir mën caa saafara suñu jàngoroy xol, mën cee xamee itam fu ñuy teg suñu tànk ndax ñu mën a jëriñu tey ak ëllëg. Tey nag ñu fas yéene waxtaan, donte ci ak ubbi rek la ñu nekk, ne dafay doon loo xam ne luy wéy la incha allah. Ñu ci fas yéene itam di ci dalal ñi nga xam ne ay borom xam-xam la ñu ci gëstu ci xalifa bu ñu fas yéene waxtaane rek, ngir ñu mën ci ànd ak ñoom. Ñu ngi ci tàllal loxo yi mboolem koo xam ne rek ab gëstukat nga, wala ñi nga xam ne jege nañu kilifa yu tedd yi. Tey nag ñu bëgg a waxtaane ngëneelu jamono, bëgg a waxtaane aji baax ji nga xam ne dafa doonoon ku baax te daa baaxal, doonoon ku yiw te daa yéwénal, ki nga xam ne moo doonoon jëmmi daara, ki nga xam ne mooy borom daara yi sampoon ay daara, leeral fa ay nit, feesal leen dell ak alquran ak ay xasida ba ñu génn far di leeral. Mooy ki nga xam ne moo daa jubbanti xale yi, teg leen ci aw yoon ba far mu mat leen sëkk baay, mat leen sëkk yaay, doonoon seen lépp ba ñu ko gisati ñu far ko jooy. Xanaa far nañ ko xam sax, xanaa kooku mooy as Cheikh Saalihu Mbàkke, yàlla na suñu borom yokk leeram. Sëriñ Saalihu mi ngi gane àdduna 1914 ca Njaarim, mi ngi làqu jamono 2007. Doonoon koo xam ne itam nekk na ku mboolem ay critères, ay qualité yoo xam ne xam nañ ko ci kilifa ngir mu mën a mat kilifa dëgg-dëgg, daje woon na ci Sëriñ Saalihu ca woyof ga, dëdd àdduna ga, yërmande ja, waaye mënoon gi uuf ñëpp, yaatu ga ak yaatal ga ba xajoo ñëpp ba lépp xaj ci moom. Cheikh Saliou nekkoon Sëriñ Touba, doonoon koo xam ne ku matoon sëkk la itam Sëriñ Touba, nekkoon xalifab sëriñ bi itam, di juróomeelu xalifa Cheikhul Khadim, la ko dale ci weeru mai 1990 ba weeru décembre 2007. Ñu xamoon ko lool ci xam-xam bu bari, doonoon ko amoon culture nag ci fànn yu wuute mu géeju woon ci moom Cheikh Saliou Mbacke. Ba ci xam-xam yi ñu tudde xam-xam yu yees sax, Serigne Saliou da koo xamoon lool, wàllu géographie, wàllu suuf, rawatina culture générale, yooyu yëpp ñi daa wéet ak moom di waxtaan ak moom dañ ko ci daa wax yoo xam ne dañ ci daa wax yoo xam ne sax ñoom ñi topp ay information, journal bu nekk ñu liir ko, téere bu nekk ñu liir ko, da leen daa jaaxal ci wàllu googu, ndax àgguñ ca fenn, àgguñ ca fa mu ca àgg. Cheikh Saliou bare woon xam-xam lool, waaye doonoon tam jaamukatu Yàlla bu mag guddi ak bëccëg, doonoon koo xam ne it mutasawif la woon. Ci Sëriñ Tuubaa nee woon na kuy gëstu samay mbir na nga xam ne moo di tasawuf. Amma lasi yatajassasul asraara lii fa tasawufun saafin xamaahu amaajidu. Seex Saalihu doonoon koo xam ne am na ngëneelul Sëriñ Tuubaa, waxoon ci moom lu rëy ba mu ganee jamono, waaye moom it la Sëriñ Tuubaa defal ngëneel ak tawfeex ju toll ne sama doom la. Tudd na baat boobu ci moom, donte def na ni mbokkam yu baax yépp def, muy jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe. Sëriñ Saalihu doonoon murid saadix, gëmoon Sëriñ Tuubaa lool te bëggoon ko lool, doonoon ko bëgg xasida yi. Tax na daaraam yi ni mu leen daa jàngale alquran, noonu la leen daa jàngale itam xasida. Ba tax na daara joo ci daa masaana dem, da daa am ay jëwriñ yoo xam ñooy jiite njàngum xasida yi, daa am ay kuur, ay kuréel yoo xam kuréel xasida yi, ay xale yu ndaw daa yëkkati xasida yi te dañ ko daa mokkal ba ci ay mag tam boole ci. Mu daa toog xam lool xasida, daa leen ko wax, daa leen ci teg ci yoon. Bu ñu daa jàng sax, wax nañ ne ku ci masaana damm ci njàng wala nga dugal ci lu ci bokkul wala daaj bi damm wala dara, da ngay daal di gis mu woo kooka waxtaan ak moom. Bu jaree génn ko ci kuréel ba sax ndax njàng mi mën a tegu ci yoon, dana fexe ba def ko ci ay teggi ak ci worma noo xam ne waa ji du xam ne sax dañu ko bëgg a génne ngir kersa gum amoon ci doomu aadama ak amoon kersa. Loolu nag ko am kersa ci Yàlla da nga am kersa ci mbindeefam. Looloo waral mu amoon xereñ ci wàllu googu lool. Daana diglu xasida ba mu jural ko xaal lool. Man mas naa faa dem daje faak daayira bu mag boo xam ne bari na sax ay daayira yu bari yu fa ñëwoon, indi lu baree bari nag ci ay bagaas ak ay am-am, waaye ñoom loolu daawoon ko xool. Waaye ba ñu dikkee ak seen am-am yooyu ak la muy bari bari, ba ñu dikkee bëgg a nuyu sëriñ bi, bëgg ko siyaare, bañ ko ko waxee fekk kuréel ba di jàng xasida, dana leen bu ma kenn nuyu, bu kenn ñëw fii ca jàngkat yi daani loon, dañ bari damay diglu xasida. Lu yéemee ngi noonu. Ñu toog muy diglu xasida, di diglu xasida ba mujj mu def ko xaal, mujj di jooy ndeysaan, mu doy waar lool. Lu yéeme la woon. Fu mu masaan di diglu kàddu baatub sëriñ bi, masaan di diglu kuy wax waxtaan ci sëriñ bi, wala moom ci bopp muy wax ci sëriñ bi, da ngay daal di gis loola mujj feeñ ci moom, mu def ko xaal lool ngir rek bëgg gum bëggoon Sëriñ Tuubaa ak taalibam bu dëggu. Amoon pédagogie lool, ni mu mënoon a yar xale, ni mu mënoon a jàngalee. Looloo waral ku masaana nekkal ci xale, xale bu ñu ko masaana jox day mujj far fàtte sax kër baayam wala neexitu kër yaayam. Sëriñ bee koy gënal lépp. Moo tax doo gis mukk xale buy jóge këram ci daara sëriñ bi di daw di dem kër baayam. Xanaa kay da ngay gis ko jóge ca daara, ku am lu la naqari ca daara ja wala lenn sax ngir yëfi xale, sooy daw sax ci kër Sëñ Saaliwu ngay jëm si, fi ngay ñëw di boole si, fi ngay ñëw di làqatu si, waaye doo dem sa kër baay. Te loolu sax ci njëlbeen la, waaye da ngay mujj far daara jaa lay dàqal lépp. Bu xale masaana ñëw sax ca miinagu daara ji, taamali bëgg a def yëngatuy xale, dalay woo di waxtaana yow waxtaanu yiwee, waxtaanu teraanga woo xam ne boo ko doon xool yow sax daan na ko di xool, da nga naan waaw, gone des na waxee moom nii, ci ni muy liwaayeetoog moom, ci ni mu koy yëgloo responsabilité. Nga xam ne loolu sax ci la koy tàmbalee jàngal responsabilité, xamal ko ne kat boo doonee gone itam nit nga, te gëmal ne itam da ngaa war a ami responsabilité ëllëg, te da ngaa war a xam lu baax, war a bëgg lu baax, war koo sàkku ji. Noonu lay waxee yow ba mujj da ngay mujj sax far nooy nepp, mujj sax far mu gën a la sa kër bàyyi googee. Sëriñ Saliou li ci gën a yéeme formation bu dëgër ba nga xam ne da ngay gis ku mu noppi ci yow, ku mu noppi ci yow moom Sëriñ Saliou, boo génnee ca daaraam da ngay fees dell ak alquran, fees dell xasida, fees dell xam-xam nag ak leeru xam-xam boole ci. Xam am xam-xam ak leeru xam-xam bokkuñ, waaye ku génn ci Sëriñ Saliou da ngay am leeru xam-xam, te mooy tax da ngay jëfe xam sa xam li nga xam, moo tax kon ku jub ngay doon. Dana la tàggat ci liggéey nag ba nga xam ne moo tax da ngay gis ku génn ci daara Sëriñ Saliou Génn doon kaang fóori bu doon safaru taximaan. Liggéey bu am solo la. Loolu ci daara ku génn ci daara ku daara Sëñ Saaliw ngay gis ku ca génne doon kaang fóori, fees dell ak alquran, fees dell ak xam-xam, doon taximaan. Da ngay gis kaang fóori bu doon mécanicien, lépp dañ koo formé. Kaang fóori bu doon menuisier, kaang fóori dikk doon maçon. Liggéey bu nekk ñoo ci raw. Loolu li ma bëgg a wax foofu mooy da leen daa tàggat ba ñu jàng, mu xamal leen ba ñu dañ ci réer, mu tàggat leen ci liggéey ba noppi bàyyi leen nag génn ba jox leen ngërëm, ñu wëlbati ko nag mënal seen bopp, mën a jëriñu, mën a jëriñe, mën a jëriñ ci askan wi, mën a participer ci économie gu réew mi. Moo tax ku mu noppi ci yow doo xeeb liggéey, da ngay mën tam métier. Kon bu ñuy wax naan ñi doon jàng alxuraan nan lañ jàngal métier ndax nangam ni xanaa dañoo gis dañoo dégluwul Serigne Saliou. Moom jiitu na leen ci loolu bu yàgg. Yoon wi nga xam ne moom la tër moom Cheikh Saliou, bu ñu ci jaaroon kon li ñuy wax xeex ñàkk gañe nañ ko, xeex gañe nañ xeex boobu bu yàgg. Li ñuy wax wutal ndaw ñi liggéey gañe nañ ko bu yàgg. La ñuy naqari ci yenn ndaw yi nga xam dañuy xeeb yenn liggéey yi wala jàpp ne diplôme sàngam wala xam-xam bi nga am tax na liggéey sàngam doo ko liggéey wala nangu woo ko liggéey, dañoo déglu Serigne Saliou wala ñu dem ñu formel mu formel leen seeni gaay.
Am na lu Sëñ Tuubaa waxal nag.
Am na lu Sëñ Tuubaa waxal nag.
Doomu aadama ju ne.
Mu ne doomu aadama ju ne.
Yàlla taqale na ko ñaari biir.
Yàlla taqale na ko ak ñaari biir.
Biiru jëmmam ji.
Biirub jëmmam ji.
Ak biir bàmmeelam.
Ak biir bàmmeelam.
Biiru jëmmam ji.
Biirub jëmmam ji.
Bu mu ko itteel.
Lim ko itteel.
Bu mu ko itteel.
Bu mu ko itteel.
Kii ko boole moom waral na ko lu mu ca def.
Ki ko booleeg moom warlul na ko lu mu ca def.
Bàmmeelam.
Bàmmeelam.
Ni itteem.
Nay itteem.
Ndax lu mu fa deful du ko fa fekk.
Ndax lu mu fa deful du ko fa fekk.
Loolu nag.
Loolu nag.
Addina ji itam.
Addina ji itam.
Ma ngay dem dëddu na.
Ma ngay dem dëddu na.
Te doo mënu koo jot.
Te daw mënu koo jot.
Moo gën a wuti mu gën laa dëddu.
Loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu.
Yàlla sunu borom nag.
Yàlla sunu borom nag.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Loo jege jege lu jëm ci moom.
Mu jege lu ko ëpp.
Mu jege la lu ko ëpp.
Bu ko wutee dalay gàttandu.
Te dalay gàttandu.
Noonu jëm ci Yàlla.
Nan jëm ci Yàlla.
Mu ngay fàttali bu baax a baax de.
Maa ngi koy fàttali bu baax a baax de.
Sama bopp laa jëkke.
Te sama bopp laa jëkke.
Ak ku may jox ndigal.
Ak ku may jox ndigal.
Ak ku may laaj ndigal.
Ak ku may laaj ndigal.
Di ko fàttali ku ma bokkal lislaam yi.
Di ko fàttali it ku ma bokkal lislaam ji.
Ñu seere ne maa ngi diine lislaam yi ci laa ne.
Ma seere ne diine lislaam yi ci laa ne.
Te duma ko booleeg dara.
Te duma ko booleeg dara.
Lu dul moom nag.
Lu dul moom nag.
Ba ma ca defar, ba ma ca yàq.
Aw ma jeg defar, aw ma jeg yàq.
Doonu ma ca dara.
Doonu ma ca dara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Cheikh Saliou radiyallahu anhu doonoon ku yaatu ba xajoo ñëpp, doonoon ku bëgg xam-xam ak tarbiya, moo tax mu sanc dëkk yu bari ngir loolu. Soo waxtaan Serigne Saliou kon da nga ne kon ñaata dëkk la samp, ñaata tool la gor, ñaata boroom xam-xam la génne, taal leen akuk leer, jafal leen, ñu wëlbati ko nag tasaaroo ci réew mi, samp ay daara di fa leeral. Cheikh Saliou doonoon koo xam ne ak xereñam ak pédagogie wax naa ko léegi, waaye itam bëggoon mboolem jaami Yàlla ñi, amoon tam ak relation ak mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifay diine yi, ba ñu bëgg ko lool. Fu xew masaana am wala ku masaana bëgg dara, rawatina nga bëgg a tabax jàkk wala daara wala dara, mën nañu wax ne buñ ca génnee la ci Sëñ Saliou des def la ca des dootu bari. Yu ci bari sax far mooy def lépp. Bari na ay jàkk yu mu tabax, bari na ay daara yu mu xam moo ko tabax, bari na boroomi kër yoo xam ne moo tax ñu am kër, moo leen defaral, moo leen tabaxal kër jox leen ko. Ñaata la nit am soxla dikk ci Serigne Saliou sa soxla soosee faju? Bari na lool, bari woon yërmande lool. Looloo tax Yàlla tam def bëgg Serigne Saliou mu jaxase ko ci jaww ji ba ku ko nokkee rek far bëgg Serigne Saliou. Bari lool ay soppe, mënoon a sant Yàlla lool, ba tax na baatu cant daa fees lool ci ay waxam, daa delloon ñëpp ci jaamu Yàlla itam. Jumaa ji it ku masaana ñëw ginnaaw xam nañ ni mooy bëgg-bëgg Serigne Touba, def nga ci liggéey bu rëy. Serigne Saliou it bay ci lay laaj bu rëy. Moo tax it ba mu dikkee dafa daal di sololaat jumaa ji, Maneen mbubb mu yees, taaral ko lool, la ko dara ci barab bu mag bi, jumaa ji, ba foo ne ko jàkk rek xam ne Serigne Saliou Mbacké liggéey na ci liggéey bu mag a mag. Liggéey itam ci dëkk bi, ci yaatal gi ak taaral gi ak yàkkali gi. War may dëkk bi it mu daa ci wax wax ju am solo, daa ci delloo nit ñi ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defe woon. Lépp loo xam ne lu méngoowut ak dëkk bi mu tere ko fi. Amoon ci fit lool nag ak fulla, amoon ci fayda lool it, amoon ci dëggu lool it, daawu ci ragal it kenn ku ca yedd wala ku ca mer, ngir lépp ngir bëgg Serigne Touba ak sàmmal ko dëkkam bi. La gën a yéemu mu jiitu ca liggéey ba, gis nga millions yu bari ya mu yëkkati woon def ko ci ngir rek liggéey Touba ci yoon yi, nga xam ne loolu aw sas la, ab joxañ la boo xam ne moom daf caa jiitu ca mu doon lu am solo. Kon Cheikh Saliou doonoon koo xam ne liggéeyal na sëriñ bi ci jaam ci taalibe yi, ndax delloosiwaat na tarbiya gu njëkk, ndax koo xam ne tarbiya gu njëkk ga raw na la, na sëriñ bi daa wooye kilifa yi, daa leen defloo, daa leen liggéeyloo, ba ñu dem ba jàpp ne loolu xanaa ginnaaw sëriñ bi fu ñu koy jëleeti, Sëriñ Saliou indiwaat ko ci Xelkom. Kon liggéey bu rëy la, lu am solo la. Doonoon muhsin dëgg-dëgg, doonoon ko wakkilu ci Yàlla, dëddu àdduna, nga daa ko xam lool ci ak colam, daa ko xam lool ci jëfinam, daa ko xam lool ci ak waxinam. Àdduna daawu ko jaral dara moom Cheikh Saliou. Doonoon ku ngoy lool ci alquran ak sunna, doonoon ko am yërmande ci nit ñi, bëggoon xale lool. Cheikh Saliou kon liggéey na liggéey yu rëy ci Touba. Tudd naa fi jumaa ji, yaata gi mu yaatal dëkk bi itam, gën koo yaata ci ak nekkam, ci la yaatale Touba ba mu gën a yaatu, gën koo dundalaat itam boole ci, gën a yokki ndox mi, yokk courant bi, tabax fi defara tabax fi itam ay kër Serigne Touba yu bari ci dëkk bi, yoo xam ne rôle yi ñuy suyee bari na lool, ak ay jàkk ci ay koñ yu wuute ci Touba. Ci ak nekkam ci la Touba bari lool ay jàkk ak ay jumaa yoo xam ne dañ fiy julli àjjuma. Sos tam ay dëkk ngir jaamu Yàlla ak liggéey ni ñu ko junje léegi. Bokk na ci lu mel ni Xabbaan foofee ci Mbuur, ca Njàppandal, ca Ndooka, nga dem ba Ngéejaan, Ñaaru, lu mel ne Lagan, Daaru Salaam ak Xelkom gi nga xam ne umput kenn, nga xam lim liggéey rek ci suuf ak dundal suuf, te loolu la sunu borom bëggoon ba tax mu wàcce doomu aadama, dundal suuf, jaamu Yàlla, jaamu fi Yàlla. Kon moom day dundal na suuf, ndax ba ñu ko joxee Xelkom, ña ca doon am sikki sàkk ngir seen ñàkk xamit, xam nañ ne ku ñu ko joxoon ku dul moom, jàpp naa ne suuf soosa dana fa tege lu yàgg ca duñ gis ko ko dundal. Mu dundal ko, génn fa loo xam ne itam participé na lool ci économie ko réew mi, rawatina ci wàllu gi nga xam ne mooy téye réew mi, muy wàllu mbay. Joxañ bu am solo la ci def. Xelkom googa mu taxawal fa lu ëpp 15 daara ngir yar ak jàngale ak dundal suuf si. Mu làmboo ay junni ci ay xale ak ay mag yoo xam moo yoroon seenu dund, yor seenu koddaay, yor seen lépp ak seen wér-gu-yaram. Def fa ndox, def fa courant, def fay fajukaay, def fay téléphone, loolu lépp ak njàmbaaram. Bokk ci ay seere ba tax na am na ay kilifa yoo xam ne indi nañ ay seere ci moom yoo xam ne danañ ci gën a xamee kan mooy Cheikh Saliou radiyallahu anhu. Am na ci koo xam ne ku taqoo woon ak moom la ci yàggoon ak moom lool, ba jamono booba sax cay jamono yu njëkk la nga xam daawut toog sax ci dëkk bi lu bari, moom Cheikh Saliou. Booba la kii may bëgg a wax nekkoon ak moom, muy Alxaaji Mouhamadou Mahmoud Ñang. Mu soppoon ko lool, ñaanoon ko waajuram ba may ko ko. Kon moom mën nañ ne moom la njëkk a nekkal, moom Serigne Saliou, nekkoon ci këram ga. Wax na ci moom ab yaat yi Alxaaji Mouhamadou Mahmoud ne: allahu akbaru jaa alxaqu muntasiran Fi qutrina bibnu qutbin mufradin alami. Ibnun yushaabihu faaruq alhuda omaran fi alqawli walficli wal ahkaami walchiyami. Ibnun adibun aribun zahidun wariun barrun taqiyun naqiyun waasiul karami. Ibnun murabbin muraqin muslihun sanadin bina raufun rahimun xayru muntaqimi. Ibnun yujahidu fi sirrin wa fi alanin wa yacmalu alxayra fi sumtin wa fi xasami. Mu tàmbalee mu ne allahu akbar, màggal Yàlla, daan ne dëgg daal dikk na te moo gañe ak neen, dikk na ci suñu gox bii ci ki nga xam ne mooy doomi xutbu bii nga xam ne kenn la ku ñëpp xam. Nee na kii day ak njaboot doom la goo xam ne nuru na Seydina Omar ci njub, ñuru ko ci wax, ci def ak ci àtte. Nee na Cheikh Saliou ab adib la, boroom xam-xam bu mag, ku dëddu àdduna, ku sàmm, ku baax, ku ragal Yàlla, ku set, ku sell, ku yaatu, yarkat la, tarqiyakat la, defarkat la, daa defaru tey defare. Nee na ku daa jihaad la ci lu nëbb ak lu feeñ, di jëf lu baax ànd kook noppi nag. Waaye mu ne nag laa xarwa in shaabaha al awlaadu walidahum fi l ilmi wal xilmi wal aadaabi wal himami. Nee na loolu sax du doon lu tumuranke bu fekkee ne ak njaboot dañoo nuru, ay doom dañoo nuru seen waajur ci xam-xam ak lewet ak yitte ju kawe. Daal di cay wax wax yu am solo. Am na ci ku naan Alxaaji Lo, nga xam ne sëtu seen Cheikh Muxtaar Binta Lo, yaroo ci kër Serigne Saalihu, mu toqi ko yar ko, di boroom xam-xam moom itam. Mu ne abli xadiimi rasulillahi yaa safaru, yaa man lana fiika bishrun jaabihi safaru. Abli xadiimi rasulillahi anna lahu xalifatan baadahu qaadat lahu zumaru, xalifatun saada bi taqwa wa zayyanahu bazlul ayaadi wa faarat xawlahu lbasharu. Nga xam ne da ko waxee noo xam ne tagg na ko ci jikkoom ya, ragal Yàlla ga, mën a joxe ga, nga xam loolu lépp mi ngi ko dikke ci anam goo xam moom it day wane ak adabam ak xamam adab ak mën a jekkoom ci wàllu saaru. Xam ne lu yéeme la daal, lu yéeme la. Dem na ba naan ko xalifatun rafaa al islaama raayatahu rafan bihi irtafaa al qur'aana wa suwaru. Xalifa la boo xam ne moo yëkkati lislaam ab raayam, yëkkati gu mag goo xam ne moo yëkkati alquran ak saar yi. Loolu waral sax ba mu toogee xalifa moom dafa daal di xamle rek ab jëm waayam, daan ne moom lislaam rek a ko ñor, daan ne lu dul lislaam amut ak yàq, amut ak defar, mooy daal lépp lu muy defar ci lislaam la, lu muy jëm ci lislaam, lu muy wax ci lislaam la. Te noonu it la ko doxale ba nga xam ne mboolem lu jamono ji bari woon yëngatu lool ci politique ak leneen ak leneen, lépp kenn mësu koo déranger wala nga tuxal ko ci position boobu, ci loolu nga xam ne moom la waxoon ci la nekk. Loolu mu waxoon nag ci ne lislaam, lu lislaam amu ci wax, amu ci yàq, amu ci defar, ca loolu rek mooy ak yëngatoom, moo di dalam ca la nekkoon. Ca loolu sax leeralal na ko boppam, waxal na ko boppam. Xanaa ñu tig du Serigne Saalihu Mbàkke. Cheikh Saalihu kon foofu rek la tegoon tànkam, doonoon koo xam ne itam ku déggoon fiq la, suufi la woon, comme ni ko Alhaaji Lo moom waxee. Nee na huwa al faqihu huwa suufiyu maljauna huwa al jalilu huwa al mihsaanu wal wisaru. Kon moom liggéeyal na sunu borom ci alquran, liggéeyal na ko ci xasida yi, liggéeyal na ko ci jàkke yi, liggéeyal na ko ci jumaa ji, liggéeyal na sëriñ bi ci dëkkam bii di Touba. Def na fi liggéey bu rëy ba tax na ñaata nit la daa jubale, ñaata itam ñoo daa ami jafe-jafe wala réew mi di am jafe-jafe mu lijjanti ko ci suuf, waaye daawun wax ca kaw ñoom. Moo tax léeg-léeg boo daa dégg ñu naan ne kilifa yi wax, fekk na bari na loo xam ne sëriñ bee ko lijjanti ci suuf, waaye buñ ko bàyyi woon rek mu doy waar. Waaye day dem bay waaj a tàkk, daa waaj a doy waar ci ay yoon, waaye sëriñ bi yëg ko wala ñu raam di ko wax ci ko sëñ bi, mu lijjanti ko ci suuf, lijjanti ko ci baatin, ci ñaan boroomam, waaye lijjanti ko it ci kaw. Ñaata yoon dañ daa dégg mu jekki-jekki jàngalu alquraanu karim, Def la ay istixfaar. Gàmm nag moom gàmmam la woon. Bu masaana woote màggal gi day woote gàmm gi, da ko daa def naka jekk ba waxal na ko boppam. Daa ko def ci anam gu yéeme. Su masaana jot daaraam yépp daa yëg ne tey la gàmm, ay nag, ay berne, lu ne la fa daa yóbbu. Màggal bu dikkee noonu, dong yi sax daawun bëgg dem seen kër baay, ndax daara Sëriñ Saaliw mooy dàq ci ñoom ci gàmm, dàq ci ñoom ci màggal ak yeneen. Kon moom liggéeykat la woon, ku joxe woon exemple la tam ci liggéey, waaye sellal tam ci liggéey, sellal tam ci jëf, sellal tam ci tamit ci wax. Loolu waroon foo masaan dem ci ab ëttam fekk mu bari rëg-rëg lool, am mbooloo lool, rawatina ndaw yi, rawatina gone yi, lépp ngir bëgg gin bëgg Sëriñ Saaliw. Waaye nag moom dafa doon seen xarit nag ñoom ndaw ñi, nga xamoon ne ndaw ñi ñooy yaakaari ëllëg, ca ñoo fi nekk ëllëg. Moo tax kon ne nañ ma jox ndaw ñi ma defaral leen seen ëllëg, jox leen ma ndaw ñi ma defaral leen seen ëllëg, defaral leen ci seen ëllëg. Kon kooku mooy Cheikh Saliou Mbacké. Kon nag dafa mel ne waxtu yi dafa jot, waaye teewul rek ni ñu ko waxte woon dañu ubbi rek, waaye teewut ñu ngi ci tàll loxo mbooleem borom xam-xam yi, gëstukat yi ci xalifa yi nga xam ñoom la ñu waxtaane. Kenn ku ci nekk rek ñi leen gën a jege wala ñi ci gën a gëstu, ñi ngi leen ci taatan, fas yéene di leen ci dalal. Incha allahu danañ ci ñëwaat bis bi ñuy jagleel Serigne Saliou, saa su jotaatee rek danañ gën a dikkaat yaatal ci waxtaan wi. Kon nag mbokk yi, waa kër Serigne Touba ngi nii, Xulafaawul Xadiima ngi nii, waxtaane leen di jur njariñ, seen jikko yu rafet yi, seen doxin wu sell wa, ku leen ci roy daal di gindiku. Wax nañ ne sëriñ bi nee na ku ma fii nekkal ku nekk maa la fii teg, lu loo wax maa ko wax, loo def maa la ko defloo, te loo doguma fekk si la ci. Mbokk yi, waa kër borom Touba ngi nii, waaye Xulafaawul Xadiima ngi nii. Xanaa ñoom ay weer lañu, fu ñu feeñ lëndëm tuxu fa, te kon dëgg jib fa ak neen jóge fa, wala sax ay jant lañ, ñoom fu ñu fenk ak leer daj fa kàpp, te kon ak jub not fa, làmbutu jeex fa, tawfeex yaatu fa, bekkoor dëddu fa, naataange sax fa, wala sax ñoom ay biddiw lañu, ku leen topp daldi gindiku, te kon àgg yomb ko. Mbokk yi, waa kër borom Tuubaa ngi nii, Xulafaawul Xadiima ngi nii, waxtaane leen di lu war, roy leen di lu wóor. Ñii kay dañoo tippoo Yàlla, Yàlla tànn leen. Ñii kay dañoo féetewoo Yàlla, Yàlla féete leen fépp. Ku leen sopp nag Yàlla sopp ko, ku leen topp Yàlla gindi ko, ku leen jubluwul Yàlla rëbb ko, ku leen tànn Yàlla tànn ko. Kon nag ñi ci jiitu ji, Yàlla na suñu borom yokk seeni leer ci waxtu nekk saa su ne. Kii fi nekk tey nag Yàlla na Seex muy Seex Sidil Muxtaar, borom yéene ju réy ji, Yàlla na suñu borom yàggal ko fi suñu kanam, mu ànd ak wér ak wérle, ba lépp lu mu yéene ci liggéey Cheikhul Xadim te mooy liggéey lislaam, Yàlla def ca wax ca lu kawe njort yépp, barakati Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Seen mbokk al imaam Ñang la woon fii ci jotaay bi ñu jóglee xulafaa u Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa anhum ajmayin. Kon jub ak jubal ak juboo, jekk ak jekkook jariñu, ñu ngi ko yéene képp kuy dëkk mbaa ngi dëkkanu fii suñu réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.